Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 18 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru décembre ci atum 2001. 18 ci weeru rakkaati gàmmu dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njëriñ ak jëf ju deeful yëkkati ak ñaan gu deeful nangu. Allahumma inni a'uudu bika min ilmin laa yanfa wa amalin laa yurfa wa du'ain laa yusma. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na bis penc du taxaw lu dul ni ki gën a texe ci nit ñi ci àdduna mooy ki gën a suufe. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa taqumu saatu xatta yakuna asxada annaasi biddunya lukaa bnu lukaa. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 9 simili yu toftal 20 saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal 31 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 31 simili, timis 6 waxtu wu tegal 46 simili, gée 7 waxtu wu tegal 57 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 24 simili yu toftal 20 saa, di so 6 waxtu wu tegal 42 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.